Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Ni suma assistance ak privé structure de santé yi nga xamante ne yëpp privé bi moo ko ëmb. Ñu jàppale leen. Gisoon nañu président Macky Sall ci Covid bi, mu jëloon mesure boo xamante ne ni dimbale leen ci wàllu oxygène bi. Ndax bi troisième vague bi ñëwee dafa metti woon. Donc lu ñu leen jàppale rek doyul. Waa kër docteur yi nga xam ne ñu ngi ci privé. Di nuyu tamit le personnel de santé aussi tamit ñu nekk ci public bi aussi. Di nuyu bu baax a baax tamit waa hôpital général bu Grand Yoff. Docteur Ba, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di nuyu professeur Kamador Seydi ak vraiment ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi liggéey waa kër docteur tey, ñoom laay ziar bu baax a baax.
Nuyoo sanitaire.
Nuyoo sanitaire.
Man ma ci dolli waa hôpital Idrissa Pouye ex CTO bu Grand Yoff. Parce que keroog 8 mars bi, bloc opératoire yëpp, salle opératoire yëpp, ay jigéen ñoo fa def intervention. Góor ñi moom dañ leen a mettre en retrait. C'était une très belle initiative. C'était une manière d'encourager les femmes, wane surtout que li góor ñi mën ci wàllu opération, jigéen ñi tam am nañu seeni ay médecins, ay chirurgiens, et cetera, et cetera, ñoo xam ne dañuy intervenir ci salle de chirurgie yi. Et c'était important. Deuxième aspect bi, c'était pour encourager également les jeunes filles, les jeunes femmes, ñu ñeme métier yooyu, xam ne également paj moom demandé na toutes les compétences, te compétences yooyu kër docteur daf koy soxla. Ni mu ko amee ci góor ñi tam, soxla na ko ci jigéen ñi, et c'était une très belle initiative.
Tout à fait.
Voilà, donc loolu c'est très important. Sëñ Bokar Gueye, ñu lay nuyu di la dalal. Waaw, l'homme de Grand Yoff.
Di lay fay, di nuyu soxna Ndeye Dime, Cheikh Omar, Ibrahima Pouy, Chérif ak képp ku ñuy déglu rek foo mën a nekk ci àdduna bi. Di ñaan Yàlla émission bi fekk la ci jàmm tamit doon jàmm ji sax. Di nuyu bu baax waa Grand Yoff ñu jógee zone 7B, HLM Patte d'Oie, Patte d'Oie Builders. Di nuyu aussi waa Fouta à travers Taïba Ngeen, Tafsir Moustapha ak Moga Tafsir Balla. Di nuyu diaspora bi bu baax, di leen ñaanal jàmm ak sutura foofu ñu nekk. Di delluwaat rek HLM Patte d'Oie, démb Yàlla dafa def sunu, souvent dama ko fii souligner, les camarades du primaire. Mooy ñi ñu jàngandooral primaire. Dafa am aussi papam wàññeeku démb.
Ndeysaan.
Ñu koy wax Babacar Sele Seck, mu nekkoon suñu papa ju baax bu dëggoon HLM Patte d'Oie. Nekk papa ci soxna suñuy wax Fat Seck, Madame Sarr. Donc souvent rek xam nga diggante kal Sekkeen ak Ngéyeen. Donc dañuy faral di tooñante, mais tiisoowu dal ci seen kaw, dal ci suñu kaw ñun ñëpp. Donc ñu leen koy jaale lu bari et di ñaan Yàlla rek mu àtt ko ci yërmandem.
Amiin.
Ci àjjana yi gën a Ba noppi aussi dañ naan chance la nit mën a dund ba benn âge ak say waajur.
Amiin.
Donc képp ku Yàlla may rek nga nekk ak sa waajur, fàttali loolu que ni sa buntu àjjana sa ay waajur la. Bu dee sa yaay mu ngi dund, mooy priorité, bu weesoo sa papa ñëw ci ginnaaw. Waaye ñoo xam ne aussi complémentarité la, mooy sa yaay, sa yaay, sa yaay, mais sa yaay li muy am ci barke lu ci bari si sa papa lay jóge. Donc nga fonk sa waajur aussi bu góor. Souvent dañ leen di fàtte ci yenn moment yi. Et ñu xam ne sacrifice yu bari Yàlla daf leen ko teg.
Dëgg la.
Par rapport ak des fois gis nga même question héritage day jaaxal bu ñu waxee góor ñaar, jigéen benn, et cetera. Parce que góor charge bi mu am, c'est obligatoire ci jigéen. Sa soxna bu amee aduna la ci biir ci alal, ëpp la alal, gën la baax situation, amul benn obligation pour mu def ci kër gi. Loolu ko diina may.
Loolu sasu góor gi la.
Sasu góor gi la. Moo tax nag ci beneen wàll aussi ñu indil ko compensation bi. Donc di ñaanal ñëpp jàmm rek, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Bokar. Ibrahima Pouy, ñu lay nuyu di la dalal, l'autre homme de Grand Yoff.
Boy si boobu ñu ngi lay fay.
Waaw, nuyoo rek amul ana lu nga ciy reexaat. Yow boo reetaanee, ñun lan la ñuy reetaan après?
Man waxuma kenn reetaan de, damaa reetaan rek.
Yëpp man.
Booy si moo rek reetaan, maa ngi lay ziar bu baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla def la grand. Yokk la. Mu doon sa fan. Di nuyu soxna Ndeye Jimbe ak waa kër sëñ Massamba.
Amiin, jërëjëf.
Di nuyu Alaaji Bokar, sama mbokk grand, di nuyu Cheikh Omar Talla, waa Pikine, président basket club Pikine. Di nuyu képp ñuy bàyyi xel ak ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpital yi. Yàlla yëkkati leen.
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Amiin.
Li nga wax sànq lii dafa am solo. Il faut ñuy bàyyi xel malade yi. Ndax léegi dëkk bi ñëpp a feebar. Képp koo si romb tey rek, boo deful naa mu ngi sooxal ak feebar boo xam ne boo ko waxoon tey nga yërëm ko, mais léeg-léeg seen poche yi moo ko dul mate.
Dëgg la.
Ba ñu bari ñu nangoo wax seen i feebar. Dañuy feebar bari na ci ay problème bu ordonnance su 2000, ay problème bu 3000, 5000.
Dëgg la.
C'est extraordinaire quoi. Am ñoo xam ne nag yëguñu dara. Yàlla nag mooy defee ni ko neex, mais nañu am yërmande suñu biir te gën a dawal solidarité.
Ñi mënul di gën di gëstu ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, parce que fii duñ fi yor lu muy bari bari bari, fii lay yem. Da ngay dëkk ak nit muy yor loo xam ne mën na cee sutural ñu bari. Mais malheureusement, waaw, mais yàlla nañu Yàlla doon sutura daal.
Amiin.
May ñu mujj gu rafet. Di nuyu ñu ne ci embouteillage, di nuyu képp comme ne yaa ñuy bàyyi xel. Donc di ñaan Yàlla daal, Yàlla yokk may ñu mujj gu rafet. Di nuyu Pape Modou Fall, suma jëwriñ la, ndax moom suñu Fall lañ bokk, muy directeur de l'emploi. Saa su ne daf may faral di boo di may soññ ci yoonu Serigne Touba. Di ma jox ay tegtal yi nga xam ne daf may tax tey may gën di góorgóorlu. Donc genre yooyu, waxuma la sax cadre professionnel, mais foo dem rek fekk fa koo xam ne am na benn jeexantal goo xam ne bu la si joxe ñaari tegtal rek mu doy la jeexantalu waajur, mooy li boo ko di wax rek. Waaw, donc di sant Yàlla suñu borom bu baax ci lim ñu may ñu tal ak fekkee. Yal na Yàlla defal sutura ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin, amiin.
Sagal jigéen, Yàlla sagal la. Et puis man du ma ne benn jour lañ am, mais dañ leen di célébrer bis bu nekk, parce que ñoom ñooy yaay, ñoom ñooy denc kër yi, ñooy wéetal. Et damay faral di wax ni jigéen mooy defar société. Bu jigéen defaroo rek, lépp defar. Et que à travers sa personne ñuy rendre hommage jigéen ñëpp, ah, parce que à tous les niveaux, comme je le dis, à compétence égale, fépp fu ñu jox jigéen responsabilité, gis nga mu doxal. Réew mi yàgg nañu am jigéen, te góor gu baax bu ñu fi dégg, jigéen moo la meññ. Donc ñiy déglu ci émission bi, jarul wut gaalaaj, jarul wut butéel, jarul wut dara. Benn gaalaaj bi jiitu mooy nga seddal sa xolu yaay. Seddal sa xolu yaay du milliard, du 100 francs, du juróom, mais ils ont besoin d'attention, surtout moment bi nga xam ni dañuy egg ci benn âge, jamono lu mu xat-xat-xat. Maa ngi dégg keroog benn waxtaankat mu ne yonent Yàlla Moussa dafa ne Yàlla pour Firawuna li muy jàpp di boom nit ñi, di faat nit ñi, Yàlla daal ne ko li tax ma koy am lu ma koy sàmmee, benn gàllaaj la am, mooy yaayam. Parce que lu mu bon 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 ak lu mu yées yées yées, fonk na yaayam fonk boo xam ne bu lekk jotee day dem jox yaayam lekk, bu yaayam lekkee ba desal mu doog cee lekk. Mais bis bi Firawna bàyyi jëf jooju mu doon def, bis boobu la yàqule. Donc gàllaaju doom ndeyam, barke aussi bàyyi. Di remercier ñëpp, nuyu waa Pikine naturellement, nuyu Sénégal yëpp. Su ma nuyoo Pikine, nuyu naa Sénégal.
Nuyoo communautaire.
Ndax Pikine mooy Sénégal en miniature, parce que melting pot culturel la et urbain. Alors comme elle a dit, ah, ba pare nag ma jox contact docteur Niang, parce que yitte woon naa ko lool. Parce que tey ñu wax ko, ñu bañ ko wax, l'humain, il doit être au cœur de nos politiques publiques. On peut mettre des infrastructures. Waxtaan bi ci kanam sax si li nga indi bokk na ci sa thème. Mais tey problème sénégalais mooy accès à la santé. Mënuma concevoir nga dem Abass Ndao yor malade, nga ñëw ñu ne la amuñu place. Wala ñu ne la amuñu fi cardiologue. Nga toog di xaar cardiologue 3 fan, mënoo gis cardiologue. Mënuma concevoir hôpital Fann, coow li muy bëri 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 bëri, nga ñëw ci buntu bi pousse-pousse bu nit toog mënuñu ko am. Et puis nous sommes en 2022 quoi, capitale du Sénégal. War nañ gën a jublu ci wàllu yooyu. Parce que man, comme li may wax, priorité bi ñu am, c'est éduquer, nourrir et soigner. Ñett yooyu bu ñu ko matalee, leneen lu ñëw bénéfice la.
D'accord. Ah, kon yàlla ñu kilifa yi taxaw bokk. Yàlla ñu kilifa yi taxaw.
Yàlla may wér ak wér la.
Waaw, Yàlla may ñu wér ak wér la.
Ak mucc ak mucc la.
Voilà. Donc jeetaay bangoog jeetaayu les grandes gueules tey ji ci ajuma ji, ñu fas yéene nag sumb ci sóobu ci waxtaan wi. Sumb bu njëkk bi nag jëm na ci njëkk yi. Njëkk yi fan yële déggoon nañu, wala gouvernement bi wax nañu dégg ne njëgu ceeb bi wàññi nañ ko, njëgu dëwlin wàññi nañ ko, njëgu suukar si également wàññi nañ ko. Mais wàññite gi ñun ñëpp constaté nañ ko fii, waxtaane nañ ko. Njëg yi nga xam ne moom la gouvernement bi affiché ne nañ jaay lii, gars yi jaayewuñu loolu. Tax ba démb ministère du commerce ak ñi ko sekk woote waxtaan ak commerçant yi ngir ñu xool nan la ñuy def ba prix yooyu yi gouvernement bi digle ñu mën ko jaay. Mais malheureusement, je pense xëy na wax nañu la ñuy wax, waxtaane nañu la ñuy waxtaane, mais sur le terrain ça risque d'être très difficile, parce que gouvernement bi moom yëkkati na yatam ne ku jaayewul li ñu wax, ay amende mën na la cee fekk wala sax prison mën na la cee fekk. Mais problème bi aujourd'hui, est-ce que loolu c'est faisable? Parce que apparemment même bu ko commerçant yi ci kaw nangoo loolu ne war na mën a nekk.
Consommateurs yi nga xam ne ñun la ñu ngi ci seen diggante nag léegi ak borom boutique yi nga xam ne lu bëri ñoom la ñuy sekk ak ñun, ñooy sekk ak ñoom yenn yi, maanaam au détail. Donc ñun également problème la ci ñun ñi nga xam ne peut-être dañoo am sasu kër, ñun ñi nga xam ne par exemple chaque jour il faut ñu dund, ñun ñi nga xam ne ñooy Sénégalais yi ordinaire tout simplement war a mën a jëndee loo xam ne donte gouvernement bi wax na, mais commerçant itam est-ce que appliquer ko dina yomb ci ñoom, Bokar? Ça risque d'être très difficile.
Mais Simon, justice sociale defe naa mi ngi commencé si nga bañ di fenkale sa société, c'est-à-dire ni nga yilif, parce que tey bu dee commerçant yi dañu taxawee benn boor, consommateurs yi taxawee beneen boor, mu war a nekk un rapport direct, day indi problème. Parce que taxe, man ci li ngay wax lépp maa ngi déglu, comme lu ci bari ci lu ñuy jëfandikoo dañ koy importer. Ñu ni woon taxe yi ci produit yi teggi nañ ci nangam ak nangam. Man logique boobu laay xaar. Mooy ñu ne ma déjà produit importation bi nangam, taxe yi nangam. Léegi bu taxe yooyu dañee nag, nga mën a wax commerçant yi jaaye leen nangam. Mais bu fekkee ñoom de l'autre côté déggoo ñuy communiquer ci wàllu woowu que naan taxe yi dindi nañ ci nangam ak nangam, ñëw na la wàññil sa produit nga jaayee ko tel. Est-ce que yow produit boobu ngay jaay fekk nga jëndoon ko, stocké ko, fay li nga fay ba pare, dès lors que ni décidé nañ que ne da nga war a wàññi rek, est-ce que systématiquement war nga wàññi ci produit bi nga xam ne yow bi nga koy jënd tel nga ko jëndee woon? Donc loolu question la boo xam ne pour man jar na bàyyi xel. Ak aussi derrière, parce que wax nañ ko fi waxati ko, nit tant que yaa ngi dund, gis nañ li xew, guerre Russie Ukraine et cetera, ñuy wax ni dafay am impact ci ñun. Parce que lan, blé bi Ukraine lay jógee, parce que lan, gaz Russie et cetera, affaire yi. Et loolu toujours daf ñuy dellu si waat ci
Ba ci ñiy defar ciment, ñoom tamit nee nañ moytuwul ciment bi dina yokk.
Voilà.
Donc beneen problème.
Ba électricité bi et cetera, essence bi. Donc yow tu te dis à la fin nit ñi fa ñuy rawante dañuy gis nga solution nasaraan si nga xam ne sax dañu am ak ñoom connexion directe di jël ci ñoom. Dañu am yeneen bunt parce que ñoom bëri na seen ay richesse dañ koy bàyyi, dem di négocier feneen, di jël feneen. Bu ñu gisee lu ñu xamul, ñu jël seen alal. Si tout daal di négocier waat feneen. Mais ñun suñu alal dañ koy jël jébbal ko ñeneen. Ñooñu bu ñu ko jëlee defaraat ko ba pare ñëw jaayaat ñu ko encore beaucoup plus cher. Et foofu nag dañ cee war a jàngat que ni autosuffisance alimentaire, sécurité alimentaire bi, nuñ ko mënti ko tuddee, mi ngi commencé ci bay dunde, c'est-à-dire sa biir dëkk, agriculture, élevage, pêche bi et cetera. Il faut sur le plan local nga jox ñi ci yëngu ay moyens pour ñu liggéey. Agriculture bi, y a beaucoup de Sénégalais tey da ngay gis ñi ngi ci yëngu, mais à perte. Ku ci wax rek muy soble bi, gis nañu kaaw, gerte gi et cetera. Parce que lan derrière l'agriculture, mais l'industrialisation. Te loolu état rek moo ko mën a def. Ay moyens, coopération, adduna bi yëpp tey noonu.
Bu doon ne am na système de transformation, li ñuy béy fii dinañu mën a jëriñ, soxlu ñu jaay matière première ci ay bitim réew, après ñu ko jaayaat ci benn forme ñu koy jëndaat.
Muy suukar, muy diwlin, muy saabu yi ngay sangoo, muy bëri na ba ci lépp lu nga xam ne da nga koy jéggaane bitim réew.
Diw geek yooyu yëpp.
Mën nga ko liggéey fii sa biir dëkk, parce que lan, da ngay am une volonté d'industrialiser l'agriculture. Te ku xool du nord au sud, foo ci jël, muy Casamance ba Fouta, àll baa ngi ne gàññ. Et nit ñi ñun naturellement ci ay famille baykat ak sàmmkat la ñu jóge ak nappkat. Loolu mooy suñu réalité socioculturelle. Suñu maam yi ci loolu lañu daan dund. Avant nasaraan bi di ñëw, daf ñu fekkoon ñu yor benn système di ciy dund. Mais sa démb, parce que on a l'impression que da ngay topp ki nga xam dala rawee lu bari. Kooku di la teg ci yoon bi nga xam ne yow maîtriser woo ko. Moo tax pour nga saaraan, pour nga réer dafay yomb. Alors que yow tu as une base boo xam ne boo ci sukkandikoo, da nga daan dundee démb ak bërki démb, nga ñëw nag réfléchir ci tey naka nga koy moderniser. Defe naa c'est la solution. Donc il va falloir que ñun ñu gën a xoolaat suñu bopp, suñu taxawaay, gën a liggéey aussi sur le plan local, bàyyi dépendance bi. Ma daanale foofu ci énergie solaire. Xam nga bu ñu toogee ba tey ñu ngi ñuy wax problème mu électricité et cetera, et du ñu jóg ci di wax ne tey nasaraan si naaj bu ndaw boobu ñu am rek, ñoom ñu ngi ciy rayante di créer affaire. Te énergie solaire boobu, ba ci agriculture ba ñuy wax, ba ci lépp lu nga xam production boo xam ne mën nga ko def, mën nga ci sukkandiku. Parce que tey boo xoolee, à part l'énergie nucléaire, affaire yooyu, énergie solaire lépp bu dul directement, indirectement aussi dafay créer yeneen source d'énergie. Donc voilà, nañ gën a investir ci suñu bopp, gën a liggéey sur le plan local pour aussi muy dund bi, Muy faju bi, muy njàngale mi ak leneen li nga xam ne moo ko wër lépp ci wàllu xam-xam tey, on a tout ce qu'il faut pour tegu ci yoon bu
Tout à fait. Di mais est-ce que yëkkati ay sanctions wala ay menaces ci commerçant yi dul jaay njëkk yi, est-ce que solution la?
Sanction yàgg nañ ko yëkkati, mais mosuñu ko appliquer. Parce que ñoom ñi wax loolu sax, sur le terrain amuñu effectif boo xam ni mën na wàcc dem ci boutique bu nekk Xool lan la ñuy jaay.
pour contrôler.
Ñoom si seen bopp déjà am nañ problème yooyu. Contrôle de prix yi, gis nañ ni bareetuñu ci dëkk bi parce que ñoom si seen bopp dañuy wax ni dañu manqué. Loolu benn
Xëy na nag pour compenser ko, il compte un peu sur la population que nous sommes, mais dina jafe également.
Mais est-ce que par exemple ki dem marché war a togg, ñëw dem boutique, mu ne la lii laa ko jaayee, est-ce que di nga am jot dem ba police di woote naa leen kaay leen ni ki bañ na ko? Man de duma ko def.
Question.
Question, parce que peut-être que di nga toll situation boo xamante ne ni am na leneen loo war a def. Donc man dama jàpp ni commerçant yi ñiy jaay au détail, il faut ñu xam ni c'est des patriotes. Ñu xool seen diggante ak Yàlla, loolu benn la. Mais tamit état bi bu mu sëlëmal nit ñi ni wàññi na te en réalité wàññiwul dara.
Wàññiwul.
Parce que yàgg nañ toog fii wax ci suukar si, nga xam ne fan yële passé, même pas 2 mois, yokkoon nañ suukar si ba après les autorités du commerce dañu évoqué woon sax ni Merci beaucoup.
Dafa manqué sax.
Avant même muy manqué, ñoom bu ñu leen laajee dañu ni ce sont les prix de 2012.
La ñuy indiwaat rek.
Moom la ñu andiwaat. Ñu toogaat tuuti ba si yàgg, ñu ne yokkaat nañ. Donc finalement da ngay dem ba ñoom ñiy wax ni wàññi nañ sax maîtriser wuñu le marché.
Xamuñu réalité bi quoi.
Conseil national de la consommation ba mu amee temps yële passé, pour man jàpp naa ne mbir mi frenkulaay woon na. Problème yi ñu doon nemmeeku am na solution, mais gis nga barki dem waa UNACOIS ñoom ñu da demandé waat ñu indiwaat ay waxtaan. Dafa mel ni ñoom ci seen bopp cerné wuñu marché bi, maîtriser wuñ ko. Te nag Assome Diatta defoon na fi aussi ab sortie boo xam ni wax na clairement que ni njëg yi ni mu yokkoon ni du suñu coobare, lépp mi ngi bàyyeekoo ci le marché mondial. Donc kon tey bu ñu jékkee jékki wax ni wàññi nañu, te wàññi bi wax dëgg Yàlla boo xoolee ci boutique yi da ngay xam ni wàññi amu fa.
Waaye demewul noonu de.
Kon il faut ñu jouer franc jeu, wax ak askan wi dëgg. Su fekkente ne ni leer na leen ni mënuñu wàññi, comme la Assome waxoon, ñëpp naan Assome assommé nañu, mu metti lool ci poche yi, nañu ko continuer peut-être wax la vérité, parce que si moom xoolal boo xoolee dëkk bi léegi fépp ay metti, parce que dañu nëbb askan wi, waxuñu leen dëgg, ba léegi dañuy jékki-jékki jékki bëgg a calmer nit ñi, fekk ni mënatuñu leen calmer, parce que li leen yàgg a nax moo bari. Ministère du commerce, li ñu leen di ŋàññi bëri na. Temps yi la passé ci ginnaaw gisoon nga produit yi nga xamante ne ni day jóge Europe di fi ñëw, ñu ci dessiné ay yoo xamante ne ni day yàq xale yi. Lan lañ ci waxoon ci ay sanctions? Fii yàgg nañ fa ay sanctions, duñu ko def. Ma dugg tuuti brosse politique, ñëwaat duggaat ci biir commerce bi. Politique bi passé, lan la ñu waxoon ci parrainage bi? Képp ku ñu jàpp nga def ñaari doublon, dinañ la sanctionné. Sanctionné wuñu kenn. Donc lii itam ñu wax ci wàllu tamit njënd meeg jaay mi, que ni ku ñu gis nga jaayee prix boo xamante ne nii jaaduwul, dinañ la jàpp. Man de damay xaar pour gis ba xam dinañ teg kenn kuy sanctionné. C'est vrai que tamit boutique léeg-léeg nga dégg ci koo
Peut-être xëy na tëj kaso amu ci, mais peut-être ay amende yu ñu fayloo ñenn ñi.
Peut-être, waaye man loolu daal damay xaar pour mu am. Man ma door ko mën a gëm. Parce que wax dëgg Yàlla am na ci lu ñu waroon a def, ñoom autorités yi defuñu ko. Loolu moo may sax doole commerçant yi, parce que da ngay gis koo xam te ni man lii laay jaayee, état wàññiwul. Kon état wàññiwul, du ma wàññi. Keroog seetaan naa ay reportage yoo xam ne loolu la ñu wax: état wàññiwul, du ma wàññi. Donc xam nga loolu tamit problème la. Bu fekkente ni bu teyee nga ni marché international moo tax Sénégal maîtriser wu ko, tey nga ñëwaat ni Sénégal mi ngi subventionné. Li économiste yi wax mooy dëgg. Li économiste yi wax mooy dëgg. Meissa Babou wax na ko, Khadim Bamba Diagne wax na ko, ñeneen ak ñeneen wax nañ ko. Mbir mi dafay yokk te kanam la jëm. Fi mu nekk nii Dañu nekk ci ay contextes yoo xam ne ci élection législative lañ jëm.
Taxawagul de.
Moo tax peut-être que ñuy jéem a jouer ci xelu sénégalais yi, mais fii yokk dafay gën a dem kanam, mais man gëwuma ni instant bi fi ñu toll nii mbir yi dina wàccaat.
Ibrahima Pouye, pourtant nguur gi def na jéego, parce que bu ne teg na ci taabal bi enveloppe bu 50 milliards wala xëy na lu ko ëpp tuuti pour mën a compenser taxes yi.
Mais si Ma xool Pouye mu ree, daa gëj a wax jéego, del wax ci jéego yi nag.
Non, jéego baatu wolof la. Bon, xëy na moom la ñuy gën a faral di dégg mu koy wax grande gueule.
Non, moom moo fi
Kon Pouye, ma delloo la jéego bi quand même. Peut-être état bi teg na dara quand même ci table bi pour compenser prix yi.
Jéego bu rëy sax la teg.
Pour compenser prix yi quoi, xëy na.
Simon.
Waaw.
Xam nga dañuy faral di wax il faut pas être nihiliste. Et aussi on ne peut pas être plus roi que le roi. Royaliste que le roi. Tey bi président Macky Sall waxee ne teg na 50 millions milliards.
Milliards.
Subventionné ko denrées alimentaires yi. Xel yëpp dal na, parce que dund gi toll na foo xam ne lépp lu waay mën a def ci nguuru Sénégal ba mun ko alléger Sénégalais yi, lu ci mun président mën a def na ko def. Xam nga dama wax loolu. Salaire yi nga xam ne moom la Sénégalais yi di fayeeku moo yeggul fenn fi tax Sénégalais yi war a mën a dund dund gu cher gi. Moo tax état lu mu mën a def ba dund gi wàññeeku rek, mu nekk benn njëriñ ci poche góorgóorlu yi. Mais 50 milliards bu ko génnee teg ko, xew rek teg ko fii ba dund gi cher, ñëpp ay kaas, te ba léegi dafa cher. Lu ne ñekk nañ ko état.
Mais 50 milliards yooyu peut-être du dërëm dërëm yoo xam ne da nga koy dox di ko séddale ci jaaykat yi. Xëy na day compenser taxes yi Bokar doon wax peut-être à l'importation.
À part taxes yi.
Pour mu mën a wàcc tuuti.
50 milliards yi subvention la.
Waaw.
Bu mu dugal.
Waaw.
Par rapport ak wàññeeku gi nga xam ne commerçant yi moom la ñuy wax. Fan yëpp état mu ngi rencontré acteurs yi. Li ñu conclure mooy dañ ne yoroon nañ benn stock boo xam ne dañu ko commandé woon.
Ba pare.
Avant ñuy wax.
Jënde woon ko yeneen njëg.
Waaw.
Te bëgguñu ko jaay à perte.
Gouvernement bi ne gouvernement bi ne leen fi ma koy compenser mooy dama leen ko defal ay avoir.
mënuñu ko sax jaayee à perte.
Su ngeen demee ba wàcceewaat marchandise, taxe douanière yi ngeen nar a fay ca port ba, ma teggi ko mu remplacer li nga xam ne moom ngeen fayoon ci taxe produit bi fi nekk actuellement. Langage bu clair la, notification bu leer la waaye UNACOIS ak commerçant yi def ak état du Sénégal, dañ koo signé, validé ko.
Ah bon.
Dañ koo signé, validé ko. La preuve, waa UNACOIS am na ñuy def ay communiqué de presse di wax naan nañu dénoncé ñi nga xamante ne nangu ñoo wàññi. État bi dafa def ñoom langage bu leer nañ, comme ni mu defee langage bu leer ak enseignants yi. Commerçant yi nag ñoo war a am seen bonne foi aussi. Toog naa fi keroog ma ne bés bu saa yu état ne wàññi naa njëg, commerçant yi ne suñu produit depuis daaw ba léegi Dañ ko jënd.
mi ngi fi.
Nañ ñu may ñu stocké, ñu jeexal stock. Fii ba déwén duñ koy mos a jeexal. Mais bu état ne yokk naa njëg, commerçant yi du ñu xaar arrêté, du ñu xaar communiqué. Il suffit que état bi xaw ko junj rek ñu commencé yokk.
Ñoom ñooy yokkal seen bopp.
Ñoom ñooy yokkal seen bopp. Ñoom ñooy bañ a wàññil seen bopp. État bi nag bi yoon da leen tegal condition bi tax ñu war a mën a wàññi par force. Moo tax askan wi war a yeewu que ne commerçant yi dañoo signé ay accord ak gouvernement wu Sénégal, que ne mboolem produit boo xam ne jënd nañ ko ci date bi nga xam ne moom lañ déclaré, état nee na leen wàññi leen ko. Bu ngeen amaatee beneen produit buy jógee ci port ba di ñëw, avoir bi fa laa koy jëlee mooy ma wàññi leen taxe.
Mais nag produit yi mooy yi ñu wàññi njëkk yi fan yële.
Waaw, moom laa
Ceeb, diwlin ak suukar.
Moom laa wax si moom. Ñett yooyu moo fi nekk.
Non, pour ñiy dégg tam mën a comprendre.
Moo fi nekk.
Parce que nit ñi amaana dañuy foog ne loo jënd rek daanaka.
Ñaare ba ñu ngi wax naan suukar si dafa manqué, dañoo denc suukar si, manqué wul.
Loolu laa ragal nag.
Non, dañoo denc suukar si, manqué wul. Parce que xam nañ ne tey ba léegi am na ñuy jaay genn wàll libre suukar 175 francs. Am na bu diggante ñu ngi jaay genn wàll libre 150 francs.
Am na ku ma wax ne
Damaa génn sànq balaa may ñëw pour defar café, ma dem ci boutique bi, suukar bu mokk, mu ne ma aw ma. Ma dem en face, mu ne ma aw ma. Te ba li ma soxloon tuuti rek la. Lan moo am? Mu ne ma paquet. Ma ne ko paquet ñaata? Mu ne ma 1000 francs.
Waaw, paquet bi dégg naa ku ko jënd 1000 francs tey.
Non, man 1000 francs laa jënd.
Paquet
Ma jox ko 1000 francs, mu jox ma paquet bi. Ma dem sama yoon, mais après je me suis posé la question, problème suukar bi yow eggali ba bàyyi ba ma ñëw.
Waaw, dinañ ci ñëwaat.
Manqué wut, dañ koo denc. Deuxième point bi aussi mooy, mais Sénégalais bu ñu rey seen bopp ci commerçant yi. Ñu ngi jaay paquet suukar 1000 francs ci bitig bi, boo demee ci grande surface yi, paquet bi suukar 850 lay jar.
Mais est-ce que ñëpp mën a dem grande surface?
Dama ne ku dem ba dugg ci boutique jënd suukar 1000 francs, soo mën a dem Auchan wala Exclusif bi la jege, nga doxantu fa jënd fa paquet suukar.
Waaw, loolu laay wax, loolu laay wax. Peut-être accès bi ci grande surface yi xëy na du yomb.
foo dem fekk Dama ne en dehors de grande surface yi, boutique yi seulement dañoo xaw a tàmm boutique boo xaw a rafet rek nangam ak nangam. C'est pour dire aux Sénégalais, dañ leen di sensibiliser. Ku ci bëgg a dugg bitig mu jaay la suukar 1000 francs, demal ci grande surface yi ñu jaay la suukar. Kilo bi 850. Ñoom seen prix dafa régulier, normal na. Boo xoolee grande surface bi ñu ñëwee ba léegi, commerçant ñaata nañ ko fi jooy? Jooy nañ fi, kaas nañ fi Auchan, kaas fi nangam du yoon.
Depuis
Mais au finish Sénégalais yi dañoo adopté Auchan, adopté yeneen parce que dañoo soulagé wu nag. Dañuy bëgg a dee ci commerçant yi nga xam ne dañoo jël seen lépp weer ko ci bénéfice. Gars yi doon critiquer grande surface yëpp, ñu ngi daw ci grande surface yi léegi de. Commerçant yi ñoo fiy des di jooy rek. Donc li ci mënte am daal mooy réew bu bëggee développer, il faut que solidarité am. Commerçant yi tout le temps seen bénéfice la ñuy xool, dañuy dem ba romb nag bénéfice.
Charte bénéfice moom, ni ko Yàlla suñu borom diglee moom. Bëri na commerçant yoo xam ne charte ko moom dañu ko jël teg ko fële rek.
Sur bénéfice la ñuy
teg seen charte bopp. Donc il faut aussi ñuy leeral.
D'accord.
Am na nag benn communiqué bu ma gis.
À des niveaux différents, commerçant yi yu mag yi ak yu ndaw yi.
Non,
importateurs yi, grossistes yi, demi grossistes, après détaillants yi.
Bi ci suuf ak ba ci kaw ci yem, boo dem fekk ci boo xam ne bu jubla ak bu jubati. Ñoom ñëpp ay bokk.
Fépp la kon.
Ñoom ñëpp le mot commerçant rek. Am na ci, maa ngi la ci benn journal. Ñu ne presque 480 commerçants yoo xam ne jot nañu leen dénoncé. Ba jël nañ, jàpp nañ leen ci ñàkk a wàññi njëg.
Loolu kañ la?
Mu ngi nii kañ, communiqué baa ngi nii kañ, Seneweb.
Kon Kon
moo ko bind. Non respect de la baisse des prix.
Kon gars yi Kon gars yi caaxaanuñu ah.
480 boutiques. 30 commerçants épinglés. Ba pare nag dañ leen di yóbbu pour ñu rendre compte. Am na nag loo xam ne état bu bëggee mu gën a yomb tamit, bu njëkk da ngay doon ñëw ñu ne wàññi nañ ceeb ak suukar, nga dugg ci bitig ba fekk ñu taf fa prix yi. État na jël ay prix ñu taf ko ci bitig yi. Ñun tamit suñu gouvernement bi des fois aussi doo comprendre.
D'accord.
Doo xam ci ban côté la ñuy waxee ak ban côté la ñuy doxee, mais ak lu ñu munti wax, état accord yu leer nañ la signé commerçant yi, commerçant dañu wàññi ci du ceeb, diwlin, suukar par force.
D'accord, mais Cheikh Omar, ñu xalaat consommateurs yi, ñun consommateurs yi, ping pong bu naree am diggante nguur gi ak commerçant yi, importateurs yi, grossistes yi, et cetera et cetera, consommateurs yi ñoom ñoo ciy perte quoi. Parce que ñun tam il faut ñu jënd, il faut ñu dund.
Ah, ñun ñoo ci perte de.
Waaw.
Ñoo ci perte. Maa ngi nuyu suma yaay ji Jinda, suma rakku yaay, mais comme moo yor kër ga, damaa ñëw sànq rek mu ne ma: "Omar, diwlin bi jeex na." Balaa muy eggale wala ma ŋàbb sama saak daag ne meles. Jinda, dinaa régler diwlin bi incha Allah. Donc c'est pour vous dire, nous on ne vit pas, on survit. On ne vit pas, on survit. Parce que nous sommes dans une société de consommation à outrance. Malheureusement, comme Bokar l'avait dit, maîtriser wuñu suñ production ni la transformation. Moi je le dis, je sors pour dem defar suma café, ma ñëw gis ma suukar, ma wàcc dem trois boutiques, benn boutique bi ne ma aw ma suukar, loo am? Mu ne ma suukaru bekk. Ma jox ko paquet bi mu ma jox, xàmmee ma sax façon paquet bu weex tàllal la.
Waaye 1000 francs la
Xaw ma Sénégal la jox fu mu jógee. Donc première question bi may njëkk a posé, bi ma juddoo ba tey, Compagnie sucrière sénégalaise moo fi nekk. Xaw ma nu mu géré, xaw ma daa nekk actionnaire wala bi ñuy jox Sénégal indépendant.
Nguur gi la géré, nguur.
Desee bokk wala nu mu demee.
Gouvernement bi la compagnie géré de.
Faut pas comprendre. Ba pare ñun ay suukar yu xonk, ay suukar yu marron, ay suukar façon couleur bu kenn xamul quoi.
Daf ñoo naj Kon neex lay def.
Dañ doon jënd suukar sax mu tooy tepp, tooy xepp comme disent. Loolu nañ ko lijjanti après. Beneen bi, sénégalais dañ feebar. Maladie du rein démb la woon, ah ñii diabète. Ñun On mange mal, non seulement on mange mal, ñu ngi ñuy bëgg rek les produits chimiques.
Rein.
On boit ma.
Mais pour ndox mi, ndox mee gën a bonati moom. Seen eau ba ak leneen. Simon, bu ñu leen lee facture ndox yaa ngi bëgg a dee. Courant bi, seen carte bii ñu lay wax woyofal doo ko yëg, ñu ngi lay bëgg a rey. Chaque semaine di nga duggal. Ñun dañ dee quoi. Ñun dañuy dund nii rek, Yàllaa ñuy dimbali. La sunu maam sëñ Fallou waxoon rek, yëf yi day yokk rek, yaay Yàlla di ñu suturaal, ñuy am lu ñuy joxe. Mais Simon, fii bëriwul sénégalais boo xam ne li muy dund wala li muy dundee jóge na ca la muy liggéey. C'est-à-dire même entreprise bi lay fay salaire sax, jox la ko pour nga am sax, dala ko jox sax pour nga mën a xëyaat suba nga liggéey si. Voilà, ñu nekk ci réew moo xam ni des gens gagnent 50 000 francs, ñu nekk ci réew moo xam ni ñii location baa ngi tegu sa kaw, yooyu yëpp ñu dajale ko. Mais pire encore, bi jamono di neex, dama amoon suma maam, ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm, dañ doon nekk xale rek, damay sawar a yëg ci saret bi, maam fu ñu jëm? Mu ne coopérative ba laa jëm. Boobu Icotaf la nekk, nga ñëw ñu tegal leen seen i saaku ceeb, seen i dëwlin, seen yëpp, saabu yëpp ngeen dem. Mais loolu yu amatul parce que nit ñi on vit au jour le jour, dañ koy takkale. Njaboot yu bëri bu guddee, chaque jour ma wax ko fi nit ñi ree jaay cere. Cere bi lu baax la si ñun, mais nit ñi dem di ko jënd nii, la plupart lu ñu mottali koo la.
Li nga wax noonu juste, groupe boo gis mu taxaw cere la ñuy jël.
Oui, maa ngi nuyu suma yaay ji, yaayu Ndeye Gueye. Barke Yàlla, centre commercial Soxna Khadija, dama waxoon naa ko defal dóor waar, mu ne ma doo gën.
Mais yéen cere ji ngeen di ngañ. Non, cere ji ngeen di ngañ wala ñàkk xaalis bi? Parce que cere bi ñun moom la ñu xam. Sunu pepp la, sunu réew la, buñ ko fi béyee. Dugub ji fii la.
Waaw.
Nañ ko fi lekkee Waaw.
Balaa ñëw Simon. Moi j'habite au cœur même de la banque.
Wala cere ji dañ ko def yëfi baadoola.
Non, dama la bëgg a wax. Billaahi, waa ji boutique bi day jaay meew. Simon, da ngay gis ku ñëw jënd cere 100 francs, meew 100 francs, pour que booy tëdd nga mën ko lekk.
Voilà, am lu nekk.
Simon, booy ko toogal guddi Mu ne la may ma, damaa bëgg a dem Mayga wala damaa bëgg a dem nangam, parce que kër yi reer amu fa.
Man de, je préfère reere cere ak meew que reere spaghetti.
Ma koy dëgg.
Parce que cere ji mooy sama cosaan man. Li ñuy tuddee sànq bay dundee. Waaw, kon nañ ci dem. Waaw, voilà.
Ban meew lay ànd ak aussi.
Waaw.
Ma ñëwaat.
Waaw.
Vitamine kese la.
Simon.
Xëy na meew mi ñu jéggaane ko, mais quand même ñun am nañu meew.
C'est da nga maa déggul.
Waaw.
Da nga ma déggul.
Waaw.
Je parle pas du choix alimentaire ou de la préférence alimentaire. Moi, je suis sénégalais. Bi ma juddoo ba tey la cere xaako et cetera, mais dama la bëgg wax pour nga comprendre li may wax.
Waaw, ko expliquer.
Merci.
Waaw.
Sénégal dañuy jaay mbuusu fonde, mbuusu fonde 100 francs, boo xam ni lingom lañ ci def, jox ko nit ki pour tromper sa faim. Est-ce que tu m'as compris?
Waaw.
Que da ngay ñëw, nit ñi demuñu si jënd cere bi parce que dañu bëgg lekk cere, mais dañu fa dem parce que amuñu pexe.
Kon c'est grave.
Comprendre nga fi may wax? Tu vas venir.
Kon c'est grave.
Ran ko ba mu fees. Dama la bëgg wax cette pauvreté bu nga xam ni extrême, maanaam reer ñu jël benn potu corned-beef wis ko si macaroni, ku nekk jël mburu na nga soosal sa gémmiñ nii na jóg.
Mais la ngay jëndee macaroni, la ngay jëndee yooyu, jëndee ko cere. Kër gi yëpp bokk ko.
Waaw, déggoo ma de, dama la bëgg wax.
Ñun cere la ñu am kay. Souveraineté alimentaire, ça doit commencer par ça. Je pense que la réflexion est là aujourd'hui. Man la may jëndee corned-beef wala di ko jëndee spaghetti wala yooyu, naa ko def ci cere.
Waa léegi.
Cere ñun suñu yëf la quoi. Mais buñ ko def, duñ ko def, bu ñu ko def ñamu baadoo la.
Non, dama ne non, du ñamu patron, dañoo tayal defar cere rek.
Simon, Simon. Poy may ma.
Wala dugub bi.
Poy may ma.
Non, man mën naa comprendre benn aspect parce que cere quand même, cere tamit dafa cher.
Loolu la.
Simon.
Dugub ji dafa cher.
Dugub kilo ñaata lay jar? Ñebe xam nga kilo ñaata la?
Fii lépp a cher, keccax sax dafa cher.
Non, dafa cher instant bi.
Peut-être je me suis Non, non, peut-être je me
Je parle en connaissance de cause.
Si.
Peut-être
Waaw.
Dégg naa ko.
Peut-être je
Non, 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 xam naa fi ngay waxee.
Non, non.
Man comprendre naa.
Peut-être je suis mal compris.
Waaw.
Mais je veux me faire comprendre.
Waaw, d'accord, insiste alors.
Je veux me faire comprendre.
Waaw.
C'est-à-dire cere moo gën a nutritif, tout ça on sait, et cetera.
Waaw.
Mais dama la bëgg wax condition nit ñi.
Nit ñi sonn nañ ba mu jënd lu weesu cere.
Maanaam Am na kër yoo xam ni taajo si moom benn lekk lañ am ci journée bi, benn plat du jour.
Bu jar
C'est-à-dire ñenn ñi ko am dañuy desal pour am lu ñu lekkee, njoganal amul. Reer amul parce que débrouillé la. Moo tax dëkk bi jaay sandwich guddi moo dox, jaay nambe, jaay cere, pëlu soow bi ma lay wax bu dëkk sama koñ. Dañu koy rang, jaay ma soow, jaay ma caakiri. Les gens mangent mal, loolu laa la bëgg wax nga comprendre. Maanaam ci biir kër Niñ doon toogee di taaj añ, taaj ndékki, taaj reer, foofu laa waxee.
Comprendre naa loolu.
Xale yi bu ñu waree jàngi, man waxuma la sénégalais bourgeois, sénégalais bi nga xam ne li muy dund.
Naa
Léegi au lieu nga doon toog dajale sa njaboot, am mburu, am li nga bëgg a dundee yépp, meew et cetera. Am na ñoo xam ne bu ñu ndekkee meew luxe la. Dama la bëgg a wax ni dañuy xëy jox xale bi 100 francs, je vous jure, pour que xale bi na dem, loolu lay dem ndékki jee. Bëri na kër yoo xam ni heure añ, xale yi 15 heures la ñu war a jàngi école, añ ba pareegul. Xam nga tax añ ba pareegul? Parce que bu ñu xëyee dañuy taxale lan la ñu dugg ci kër gi. Beneen bi, par rapport au suñu gouvernement, il faut ngeen xam ni Sénégal nguuru taxe la, nguuru taxe la. Li ñuy yor yëpp ci importation lay jóge.
Parce que réew mi amul alal.
Réew mi amul beneen ressource. Ñoom bu ñu jógee tàccu ne la am nañ 5000 milliards de budget, mooy am nañ 5000 milliards yoo xam ne xoj
dañ ko nar a xoj ay taxes ba jot ko, waaw.
Xoj nañ ko Voilà, léegi bu ñu jëlee ay bor wala ñu tabax ay infrastructure, dafay wàccaat ci ñun. Beneen bi voilà, sur les formes pétrole, gisoo revenu, gisoo dividende.
Ñu ñaan pétrole bi ak gaz bi ñëw. Ñu ñaan pétrole bi ak gaz bi ñëw.
Mais beneen bi, problème fiscalité. Dafa am suñu prof, je crois monsieur Thioye, bu ñu doon expliquer boobu comprendre, ñu expliquer TVA, mu ne quel que soit alpha, ki koy fay moom toujours mooy le bas peuple. Parce que ndey dimee mu dem jënd saaku ceeb, yëgul ni fay na taxe bi. Ci moom lay mujj. Parce que l'importateur bu ñëwee dina ko fay. Mu ñëw jaay ko grossiste, bu koy jaay grossiste da koy bindal TVA. Moom mu transféré la mu jotoon a fay, mu récupérer ko fii. Grossiste bi su koy joxaat keneen ki da koy récupérer waat. Donc loolu mooy taxe yoo xam ni comme perfusion la, tu les paies sans le savoir. Les autres taxes, taxe à la pompe, je te dis, moi j'ai été pompiste, mais léegi su ma xoolee prix essence dafa doublé. Ci diggante man bi may nekk pompiste tëg léegi mu doublé, parce qu'on met beaucoup de taxes. Beneen affaire bi nga xam ni moo ci am, économistes yi ñu wax ko ñu bañ ko wax, Simon, y a une grille de priorité. C'est-à-dire am na foo xam ni boo jëlee yenn investissement yi, tu es obligé ñu serrer la ceinture, et serrer cette ceinture moom mooy retomber si ñun. L'autre chose mooy Li Gelawaar doon wax, réew moo xam ne la muy dundee, bitim réew la ko yaakaar. Simon, li nga doon wax, importance bu nga doon wax nag par rapport l'alimentation du point de vue culturel. Xam nga, on parle d'art culinaire et cetera. Mais quand le Sénégalais a le complexe de son alimentation, c'est-à-dire koor gaa ngi ñëw.
C'est ça le problème. Loolu c'est ça le problème.
Li ngay lekk yépp, bu ñu la tegalee palaatu ndogu, tàndarma bi sax ca arabe yi la jóge. Corne bëf, xamoo fu mu bëfoo. Yenn saa bii weex, yenn saa bii xonq. Et pire encore, dañuy dem sax di jël ay produits yoo xam ni dafa expiré, ñu koy lal ci ay table di ko jaay. Donc bu lekk jotee, jus yi ñuy indil fii yëpp du ñu ko publicité. Xamoo fu jus woo, xamoo fu jus jóge woo. Yow rus nga dem syndicat jënd ci di tax bi jamb ko, mbaa nga jamb ci buy bi, mbaa nga defar bisaab. Donc tey suñu restaurant yi ñuy ndamoo, nos grands restaurants là. Qu'est-ce qu'on mange? C'est de la malbouffe. C'est-à-dire hamburger, yàpp bu ñuul lañ la ci roofal.
C'est clair.
Yow, pour yow, boo lekkul shawarma wala lekkoo pizza, pour yow tu n'as pas mangé.
Lekkoo dara.
Un Sérère, il doit être fier de manger son gourbaan. Un Toucouleur, il doit être fier de manger son latiré xaako.
Eh, moi, j'en suis fier.
Mais ñun, comment on fait pour valoriser suñu alimentation boobu mu nekk alimentation équilibrée?
C'est que nag Bëggoon naa réagir sànq bi ngay wax nit ñi rang par ngoon di jënd 100 francs caagri fii, 100 francs cere fii.
Ñàkk pexe.
Parce que également cette culture, nous l'avons importée avec les fast-food. Yow, tu préfères dem ak sa njaboot fast food restaurant, ñu servir leen foofu, que nga togg sa kër. Ça également, c'est un problème, parce que la ngay fay restaurant, peut-être après boo defoon moitié bi sax nga am reer sa kër. Ça également, c'est une culture qu'on est en train d'importer.
Mais Simon,
Parce que man, xaaral, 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 non, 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 je comprends.
Y a et
Mais par exemple, ñun ñii bu ñu bokkoon kër, man ma am sama 100 francs, kii am 200, kii am peut-être 125, kii am 100, au lieu que ñun ku ci nekk di dem individuellement di jënd kii caagri, kii cere, mais buñ ko boolee ñu am reeru kër gi.
Mais Simon, xam nga la ma am si kër yi nag, ma wax la ko.
Mais le fait est là que nit ñi toggatuñu sous prétexte que amuñu xaalis.
Mais Simon,
C'est vrai que xaalis ñàkk na, mais bu ñu trouver ay pexe,
Simon, xam nga la moo rey kër yi?
ci la ñuy valoriser ñun sunu
Am na ñoo xam ne ñoom Lañ def, billaay dama lay wax.
sunu lekk quoi, culturel.
Da ngay gis ñii nekk ci kër gi. Kii, Yàlla am na lu mu ko dimbalee. Ñeme na responsabilité. Lu mu am mu ngi def.
Mi ngi def.
Yow nga dëkk ci kër gi.
Waaw, jéemoo dara.
Comme munoo def loolu. Mais au moins sa sol dara quoi. Non, dañuy wax.
Waaw, loolu tam benn aspect, c'est la solidarité en famille.
C'est-à-dire cette solidarité familiale.
C'est surtout ça.
Baay moo doon def, wala taaw commencé def.
Ñëpp bokk.
Yéen ngeen war a toog, ngeen war a bokk. Mais da ngay gis koo xamante ni moom ci kër gi démissionné na si. Bu guddee nga génn Waa di jaay noble wala affaire yooyu.
Boppam rek lay lijjanti.
Beneen bi li ngay wax restaurant. Pour mi xam na si dara, dañuy ànd restaurant, nga laajte mbaxalu Saalum. Ñu ne la 4000, daal di jël benn genre kopp, dëppal la ko.
Pourtant nga fay ko foofu.
Waaw, parce que
te sa kër néeg na néeg nga faa joxe 2000 francs.
Simon, Ma ñëw.
Te pourtant fay nga 4000 francs fële.
Ñu ñëw, ma ne leen man Mbaxalu Saalum kopp bii.
ma ne leen man ci dara.
Soo ñëwee sama koñ. Waa Pikine ñu ngi may dégg. Ñuule mbay. Ñuule mbay. Da ngay gis nit ñi dañuy dem mu jaay leen dëxin, jaay leen futi bi, les femmes restauratrices là wala Ndey Jaw. Mais parce que même commerçant yi, dama leen tooñ, bawol bool damay ñëw ma leen: ah yéen bawol bool, yéen a ngi noos. Chaque jour dañuy ñëw ci restauratrice bi, mu jaay leen, parce que loolu nekkul restaurant bu luxe wala et cetera. Mais ci zone bi ñu nekk, am na kër yoo xam ni peut-être togguñu. Dañuy dem jënd si moom ay plat mu jaay leen ko. Mais yow, luxe bi nga xam ni moom la ñenn ñi di dund, moom la ñeneen ñi dundul. Lii, nous ne sommes pas en train de vivre, nous sommes en train de survivre. Loolu mooy dëgg.
Waaw, mais nag am na benn côté. Sànq ci biir wax maa ngi wax naan solidarité.
Waaw, rapidement, waaw.
Solidarité. Am na lu mais aussi ça n'a rien à voir avec la pauvreté hein. Ça n'a rien à voir aussi avec une vie précaire.
Ça n'a rien à voir avec la conjoncture économique.
La amul. Am na ñoo xam ne am nañu moyen bi. Amuñu esprit solidarité togg famille. Léegi boo xoolee jamono ni muy doxee léegi, on est trop individuel maintenant.
Waaw, dëgg la.
On est trop solitaire. Chacun gère sa propre Chacun gère sa propre vie, sa propre añ ak reer ak ndékki.
Jigéen ñi ay njël la ñuy
Soo demee ci kër ga, collectif bi bu ñu ko tegee, c'est pour les xale yi nga xam ne mënuluñu seen bopp dara. Am na loo xam ne kenn du ko jiñ pauvreté ah. Nit ñi ñoo am choix de vivre bu mel noonu. Bëgg a dundee noonu. Am na koo xam Voilà, am na koo xam ne day dem jëndi caakri ak soow.
Loo tax ma ne la lu ñu importé la.
Te pourtant këram am na reer. Man sama kër day am reer. Ma bàyyi ko fa dem jëndi soow 100 francs, caakri 10 dërëm. Dem dugg sama biir néeg.
Parce que amaana lu ñu togg gënulu la.
Parce que da ngay am envie lekk ko wala nga lekk reer ba pare.
Mais boo amee choix, choix c'est le luxe, c'est-à-dire ki nga xam
Dem wuti.
Ça, tu as le choix.
am na choix, mais dafa am ñoo xam amuñu choix.
Non, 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 xaaral ma wax la Bokar. Yàlla moo bindee noonu. Yàlla moo bind Ñii waaw amuñu choix mooy poche yi motewu ko.
Est-ce que yaa ngi dégg li may wax?
Yàlla moo bind ñii.
Non, pas forcément, pas forcément poche yi.
Amuñ choix mooy ñàkk pexe.
Waaw.
Ah mais mooy li ma la Non, dama ne moo tax ma ne la, mais baal ma tuuti.
Maanaam lii moo fi sës.
Lii moo fi sës. Yàlla moo bind yoo xam ne suñu borom noonu lañ leen bindee ñu dundee ko. Xam naa ne ngay wax, dégg naa tubaab, dégg naa wolof. Amuñu choix.
Mooy ñi nga xam ne suñu borom moo leen nattoo lii lañ mën a dundee, ñu koy dundee. Tout n'est pas rose, tout n'est pas porose. Àdduna ñëpp maas bu ñëpp. Bu ñëpp yemoon, ñenn ñi génn seen cër.
Pourtant
Yàlla moo def ñii am, ñii amuñu, ñii mën, ñii mënuñu. Foofu loolu moo tax suñu borom créé solidarité. Mais am na ñoom ne li ñuy dund. Ñoom la neex ñu koy dund. Naturellement. Mais du pauvreté.
D'accord, Dime, rapidement.
Problème Bu am solo, problème social bu am solo lañ fi posé.
Waxtaan wi neex na.
Parce que effectivement pauvreté bi ñuy wax, lu ci ëpp aussi ñàkk xajoo ci famille moo ko andi.
Merci beaucoup.
Parce que da nga daan gis borom kër gi supporter këram pendant plus de 50 années.
Mu ngi noonu. Bokk na ci.
Mu jékki-jékki décédé.
Yàlla xëy jële ko.
Léegi ñu ne ku nekk na demal boppam.
Merci beaucoup.
Ku ne wut sa ruq ak sa njaboot.
Ñi mënul Ku ne dem ak sa ruq. Léegi ñi mënul commencer de souffrir. Même ñi mën dem ba ci biir itam.
Mu diis.
Jéem a sax génn kër gi.
Ni ñuy dundee léegi.
Problème location dab leen. Beneen problème ñëw tegu ci seen kaw. Léeg-léeg itam nga gis famille yoo xam ne nii ñàkk a xajoo, ñàkk a déggoo, problème yi dul jeex, histoire bu dégg bëccëg.
Tasaaroo. Ku nekk dem sa-
Tax na ba mënuñoo bokk benn bool.
Am na ñoo xam ne ñu teg seen soom bi lekk ko sax.
Moo leen gënal.
Moo leen gënal bokk njël loo xam ne chaque jour ay problème yu dul jeex.
Coow.
Problème social bu important la ñu posé effectivement. Boo xoolee affaire yi noonu, da nga yaakaar ni pauvreté bi, mais lu ci ëpp ñàkk xajoo gi, ñàkk solidarité, ñàkk dimbalante gi.
Loolu la rek. Yéen tuñ jàmm ànduñu.
Tout à fait.
Loolu moo ko andi.
C'est important, c'est important li nga soulevé.
Mais Simon.
Puy mi ngi doon wax léegi, oui, allez-y.
Waaw, si loolu dama.
Non, konnel konnel.
Voilà, puy mi ngi ko doon wax léegi tamit ci jaaykat yi nga xam ne ni ci dëkk bi lañ dëkk. Mais booy xool tubaab bi ñoo ëpp yërmande. Moo tax à chaque fois man su ma déggee ñu naan ay kii dégage, man dama ciy tey.
Niroo na ko nag. Niroo na ko nag. Auchan pour ne pas
Parce que man damay dugg, damay dem, damay dugg, damay dem ci marché yi.
bu baax.
Simon, kañ nga gëj a dégg ñu ne suukar dafa manqué? Depuis ba fi grande surface ñëwee ba léegi amatul. Nationalisme baax na trop, mais patriotisme moo ko dàq.
Ouverture. Patriotisme moo ko dàq.
Bu fekkente ni nii
Waay.
Di liggéey sax génnuñu si wax malaak nag ñi nga xam ne dañuy xëy di débrouiller.
Ndeysaan, loolooy Sénégal.
Te li si moo wax ci kër gi, kenn ku nekk da ngay beru. Ku ne guddi gi boo amee sa 500 francs jënd sandwich. Par exemple 4 personnes, 5 personnes ci kër.
Wallaahi.
Ku ne sa 500 ngeen dajale ku ne 500.
Dépense su reer la.
2500 ngi noonu, dépense su reer.
Waaye ndey demee
Su ngeen jëndee ñetti paquet spaghetti.
Waaye dama ne
jënd benn libre yàpp, jënd soble.
Fast food yi.
Mais léegi li nga wax noonu, xam nga, question d'organisation.
Te même bu ngeen xëyee suba sax, di ngeen ci mën a ndékki.
Non, Organisation.
C'est vrai.
Parce que xam nga am na koo xam ne pour moom man du ma nekk, du ma lekk te diw lekkul.
Waaw, am na.
Am na koo xam ne esprit boobu la am. Am na koo xam ne esprit moom xañ boppam sax, jox njabootam lekk.
jox
Mais xam nga tey affaire u njël, ay kii wujju peccor ga la, kii lii, kii lële. Même parfois gis sax góor boo xam ne moom non dépense kër gi la ñuy togg ca kër ga. Genre ceebu ñebe yu kenn xamul fu mu jógee. Bu guddee mu doon yambar nag, jabar ji dem jënd ko dibi, ñoom ñaar ñu wéet, waa kër gi ñoom ne leen jox lële. Moom mu féetewoo lële, alors que organisation, mais su fekkee benn benn ngay def.
Justement, mooy problème social bi may wax rek.
Dans une maison, Tey jamono metti na, rationaliser parce que sa am-am dafa néew. Xoolal yow li nga xam ni moo mën a nekk. Parce que am na fu ñu toll, weer bi kër gi dina metti.
Day metti.
Mais soo ñëwee nga organiser wu, nga xam ñaata gaz ngay am, ñaata ceeb ngay am, nga mën a organiser. Mais sénégalais aussi, au jour le jour la ñuy Loolu aussi dañu war a xool suñu organisation.
Au jour le jour la ñuy
Xoolal.
Jërëjëf, waaw.
Liñ fay dépensé. Hamburger li muy jar.
Mais loolu laay wax.
Ñàkk xajoo rek.
Loolu laay wax.
Ñàkk xajoonte.
Loolu laay wax, man balaa maa dem di jënd hamburger 1300, 1500, mais su ma amee sama 300 wala sama 400, ma am sama caagri bu saf.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.